أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax ci bés bu tedd bi, ci weer wu tedd wi, ci waxtu yu barkeel yi. Ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala nangul ñu liggéey bi. Ñu ngi nuyu Serigne Modou Ablaye bu baax a baax, di ko ziyaar, di yëkkati ay kaddu yu gàtt rek ngir kaddooy ndigal mu jóge ca suñu wayjur wa Alxaaji Mouhamad Lamine Bara, nga xam ne moo doonoon léppi sëriñ bi. Mu ngay sant, mu ngay gërëm, mu ngay bég lool, mu ngay ñaan. Waaye kaddu yi jaar ci Sëriñ Saliou Faye mi nga xam ne mooy kuutaayu sëriñ bi, moom itam mu ngay wone kadooy mbégteem, kadooy cantam, kadooy ñaanam. Waaye kaddu gi jaar ba ci Sëriñ Isa me nga xam ne mooy kilifa ak jetaay bi ak njaboot gi ñu àndal yépp, fekk fi suñu wayjur bu baax wi, Adja Seynabou Ndour. Kon liñ bëgg a wax mooy, Sëñ Modou, njaboot ak Alxaaji Oustaz Abdou gépp ñu ngi maase di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di la beral ak cant, ndax li ngay dund lislaam piir la, mooy kollare goo xamante ni danga koo amoon ak sëriñ bi, mu won la ginnaaw, nga koy fedli, di ko fedli, di ko fedli ci njaboot gi. Loolu ku xam kër ga, ku xamoon sa digganteeg sëriñ bi, xam na ne nii ngay fedlee kollare gi, noonu rek nga ko jàppe woon sa digganteeg sëriñ bi. Waaye suñ Borom mi am fay, yal na la fay. Sëriñ Saliou itam nee na mu ngi lay gën a tàllal loxoob fedli kollare googu ak fedli mbokkuk lislaam gi nga xam ne yéen a ko bokk, waaye rawatina ci toolub sëriñ bi. Nee na day xolam sedd na bu baax a baax ci yow, am xelam itam gën naa dal bu baax a baax, ndax ku ñuy tudd di tudd ahlu Mbàkke, kooku bu la jàppee te cofu la rek, boo dee nit sa xel war naa dal. Kon nee na bu la jàppoon benn jigéen na laa jàpp fukk, ndax loolee moom warteef la ci moom, ndax dañuy wax ne ku sa kilifa amaleen kolare bu Yàlla dogal mu jóge fi, moom mi nga xam ne mooy kuutaayam, di njabootam, di leeram, moom la lislaam soññ muy dox kolare googe, di ko nimeku, di ko suuxat. Loolu nag yaa ngi ko koy yombalal bu baax a baax. Kon nee na loolu mu ngi ciy sant bu baax a baax. Te moom ak cantam mooy cant ak suñu wayjur wa Alxaaji Mouhamad Lamine mi nga xam ne mooy léppi sëriñ bi, waaye cantam mooy cant ak njaboot gi yépp. Kon bu ko defee suñu xol sedd na, suñu xel dal na, gën nañoo fedli bu baax a baax itam li nga xamante ne nii mooy mbokkuk lislaam, mooy kollare gi nga xam ne moo doxoon sa digganteeg sëriñ bi, ndax seen diggante du woon dara lu dul lislaam rek. Seen digganteeg sëriñ bi du dara lu dul lislaam. Lislaam nag mooy lépp, mooy léppi tey, mooy léppi ëllëg. Kon ñoo ngi ñaan suñu Borom dimbali ñu bu ëllëg yawmal xiyaam, jeetaay bii nga xam ne yaa ngi ko ciy fàttaliku, di ci fàttaliku yeneen gaa yu baax yi, mu doon sa seere sa diggante moom yawmal xiyaam. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi ñaax way juri dongo yépp ñu jël seen dongo yi andi ko ci daara ji, ndax loolu warteef la ci yéen. Li suñ Boroom wax ne: "Qu anfusakum wa ahlikum naaran." Maa ngi guddal waaye nga baal ma. Suñ Boroom nee na moytandiku leen sawara te moytandiku leen ko seen ak njaboot. Sawara nag ni nu koy moytandikoo du lu ñuy daw, ndax balaa nga cee jaar faw nga dee. Te nit du dem aljanna te faatuwul, nit itam du dugg sawara te faatuwul. Kon loolee leen suñ Boroom di moytandikuloo du ci seen jëmmi bopp yi dong, waaye ak seen njaboot, ndax dañuy wax ne ku mucc te sag njaboot muccul, muccagoo. Te suñ Boroom bëggul kenn dugg aljanna am fa ñog-ñogay xol, geestu gisul doomam, gisul jabaram, gisul nangamam. Kon moo tax mu ne moytandiku leen sawara te moytandiku ko njaboot gi. Sawara nag niñ koy moytandikoo mooy fexe ba gone yi xam Yàlla, fexe ba gone yi ragal Yàlla, fexe ba gone yi di jaamu Yàlla. Yàlla mënoo koo ragal lu dul danga koo xam.
Mënoo koo jaamu itam lu dul danga koo xam. Suñ borom bi mu nee wuut leen yóbbal bu jëm yawmal qiyaam, lim ca teg mooy ba ca gën mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag ba ci jiitu mooy fexe ba xam téere borom bi tabaaraka wa taala, te moom la sëriñ bi jàngale fii. Kon moo tax may soñ sama bopp, di soñ ku mu sañ a soñ, ñu jël dongo yëpp andi ko ci daara ji. Ñu ngi ñaan Yàlla barkeelal mboole seen dongo yëpp ak seeni wayjur ak ñi leen di taxaw ñëpp, te def ci ñoom barke bu Alquran. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.